Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni rek yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu te di la ziar. Gëj ngeen maa gis sax ma génn guddi, waaye dafa fekk ni kaab yi sànq lañu ma ko signalé, bi ñuy julli gee lañu ma ko signalé. Xalaat naa xalaat liñ ma wax, ndax est-ce que loolu mooy li am. Dafa am benn soxna boo xamante ni fii la dëkk ci koñ bi, moom sax bëggul feeñ ci ni moom bëgg naa dimbali soxna si nga xamante ni ci moom laa jëm, waaye xamul fan la mën a jaar pour dimbali ko te tanewu ko. Soxna si di dund dund wu méttee métti. Fii ñu nekk ci Kër Massar unité 14, xam ngeen ni fii ñu taxaw lépp ndox mi da ko nangu. Fi nga xamante ni fa laa jëm ci information yi ma jot mooy soxna si moom ak njabootam, wax dëgg Yàlla fii mooy seen jubluwaay, waaye dem nañ ba ndox mi nangu fi nga xamante ni fa la ñu dëkk. Amuñu sax lu ñu lekk, amuñu lu ñu lekk. Ñàkk am lu ñu lekk nag moo leen poussé à ce que ñuy fanaan ci kaw terrasse bâtiment abandonné foo xamante ni ndox mi daf ko nangu. Fii ñu nekk ni amul kenn ku fi dëkk fii ñu nekk, waaye moom moo fi dëkk ak njabootam. Mu nekk loo xamante ni bala ma koo gëm dëgg daal dama faa egg, waaye fii moom yéen ñi may seetaan, bu fekkente ni li ñu ma wax moo fi nekk, ngir Yàlla ak yonent bi nañu sauver soxna si ci insécurité. Jigéen la, boole kook yor njabootam, boole kook dëkk ci bâtiment abandonné, boole kook fii nga xamante ni jaan yeeg lépp ngi fi, mbott yeeg yaa ngi, yéen a ngi dégg noonu. Waaye li ma ci gën a yéem mooy sedd bii ñu nekk, ngelaw li mënuma ko muñ man, ñoom ñu dëkk ci kaw terrasse. Allahu akbar. Baye Aliou, topp ma ñu dugg ci biir. Bu fekkente ni liñ may wax de moo fi am. Allahu akbar. Wóorul te it ñoom ci kaw lañ dëkk, mën nañu xëy xëy rek bâtiment bi mën na màbb. Yàlla buñ ci egg. Nañ dem ci kaw la ñu nekk. Yëguguñ ma nag, yëguñu ma sax ni maa ngi fiy ñëw. Allahu akbar. Sun boroom a yéeme. Ndeysaan, nit ñaa ngi tëdd ba desal. Ndeysaan, nit ñaa ngi lekk bay këpp ci mbalit. Ndeysaan, waaye moom mii dey, allahu akbar, lii dafa mel ni ay bagaasam la. Mel ni sax njaboot gi ñoom dañuy jàng école, waaye école bi ñuy jàng Yàlla nañu réussir ba génn seen waajur ci situation bu metti bii. Waaye Aliou, nañ dem ci biir. Xam naa ne fii de ngelaw li bari na trop. Allahu akbar. Aliou, daa mel ni gisaguma leen. Allahu akbar. Xoolal seen Fii la ñuy toggee, fii la ñuy fóotee. Ndeysaan, allahu akbar. Ngeen baal ma nag, sama tànk bi mooy metti. Ah, Baye Aliou daa mel ni ñoo tëdd nii. La ilaha illallah. Allahu akbar, allahu akbar. Ci Yàlla suñ borom, ci Yàlla suñ borom, li metti na. Ci Yàlla suñ borom. Ana bonne volonté yi, ana jaamukatu Yàlla yi, ana defkatu lu baax yi. Xoolal ma njaboot gii. Ci yaay ak a yàgg a sonn ci doomam, ci yaay ak a yàgg a sonn ci njabootam. Tey de bu dul woon ak njabootam gii, kon moom dellu na ca dëkkam ba. Waaye tey, allahu akbar, allahu akbar. Ana kan mooy woo Pape Niang? Ana kan mooy woo Pape Abdoulaye ni ko famille bii nañ ñëw ma dugal leen ci kër? Ana kan mooy woote ngir sauver njaboot gii nii? Fi mu toll nii ñu ngi ci xaaju guddi, daanaka 2 heures du matin jot na. Waaye Baye Aliou, li yéeme na, ñu jéem leen a yee. Wax dëgg Yàlla xàmmeewuñ sax kan moo ci yaaji. Salaamaaleykum, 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 salaamaaleykum. Soxna si, na nga def? Mbaa yaa ngi am jàmm?
Jàmm rek.
Soxna si, nga baal ñu de, man la Pape Niang social. Man la Pape Niang.
Pape Niang.
Li ma fi indi day mooy yërmande rek moo ma fi indi. Allahu akbar. Baye Aliou, may ma tuuti. Naaw bi nga xamante ni yee nañ soxna si ci ay nelaw ba laaj ko sax ba mu nangu ñu defal ko vidéo bii, ndax ginnaaw bi nga xamante ni xamal naa ko man la Pape Niang social bi dox ci ndimbal ak yërmande, di dem ci néew ju doole yi, di dem ci ñi tawat, di dem ci ñi sonn lool, di dem ci ñi am ñetti seex yi, dëgg Yàlla te néew doole lool ngir ñu leen di dimbali. Wax dëgg Yàlla soxna si li muy dund waxaguñu, waaye ñun li ñu jot a gis rek ëpp nañu doole ñun. Soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Soxna si, ndax mën nga ñu wax fii ñu leen fekk nii, ndax fi ngeen dëkk?
Waaw, fii lañ dëkk, waaw.
Depuis kañ?
Yàgg na, parce que am na un an maa ngi ci kaw. Avant tabaski maa ngi ci kaw. Wax dëgg Yàlla mu métti trop nag, ma jaaxle, man ne ah, nu may def? Chaque jour saa yu ma jullee daal maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla génne ma ci. Jullit yaa ngi fi. Chaque jour daal maa ngi ñaan, dëgg Yàlla mu métti trop. Te sama borom kër na, wax dëgg Yàlla doole bi demeewul noonu, moom wàllu géej lay liggéey. Des fois mu am mu ñëw sànni ma 100 wala 200, te xam nga loolu faju dara. Te léegi dund bi lépp a cher. Léeg-léeg dama doon fóot di fayeeku, des fois ma fóot mënatuma. Fi mu toon fii may wax yow sax wéeru ma, ndax ngelaw li moo dem ba jàpp ma, kulandeer moo ma jàpp. Billaay mënatuma dara.
Ndax xale yi tëdd say doom lañ?
Waaw, ñii maa leen jur, waaw.
Depuis kañ la ñu commencé ànd ak yow di tëdd ci kaw terrasse?
Avant tabaski daal, tabaski bi passé mois bi nag laa jàppal, parce que dafa yàgg, léegi mu am un an.
Nan nga koy dundee en tant que yaay, njaboot yëpp nekk ci seen biir kër yi, rawatina sedd bii nga xamante ni fii ma toog maa ngi bëgg a dee ndax sedd bu metti, yow nga di ko dund ak sa njaboot?
Ah, nu may def, parce que wax dëgg Yàlla sama kër bàyyi nga fee, mënoon naa dem foofu, mais xam nga rek sëy ak njaboot moo ma tax a toog fii, bëgg a jàppale sama njaboot, parce que bëgguma dem bàyyi leen wan leen ginnaaw, xamuñu kenn ku dul man. Des fois sax damay bëgg a éloigner sax dem dëkk ba, mais su ma la waxee ñoom ci bopp seen bopp ñoom ay yaay toogaat rek, Yàlla baax na, dina mës a jeex. Wallaay ma encore ma yeddaat sama bopp ma toogaat, mais gënalu ma. Fii may waxee yoon instant sedd bi daf ma jàpp ba day métti sama xol bi, mu métti trop nag, Yàlla xam na ko.
Baye Aliou, ñoo ko déggandoo, mu nekk lu metti. Képp koo xamante ni bonne volonté nga, képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga, képp koo xamante ni defkatu lu baax nga, Képp koo xamante ni borom njaboot nga, tey yaa ngi tëdd sa biir néeg ci kaw lal bu nooy, sangoo sa mbalaan mu diis, yow ak sa njaboot. Waaye xoolal ci njaboot gii, ñàkk gii leen Yàlla suñ borom teg, ñu dëkk fii nga xamante ni bâtiment abandonné la. Secteur bii yëpp gisuma kenn ku fi dëkk. Heure bii ñu fi ñëw kenn doxul. Ba noppi mu nekk fii mook njabootam gii, sonn lool, jaaxle lool, tey sàkku lool ndimbal. Te Yàlla rekk tax nañu gaaw dimbali soxna si, waratu fee fanaan benn fan. Te Yàlla rekk tax, ana kan mooy jaayanteeg Yàlla lillahi wa rasulihi, ñu sauver soxna si moom ak njabootam gii. Te Yàlla rekk tax, fii ngeen dëkk ndax wóor na?
Fii moom wóorul, wax dëgg Yàlla wóorul, ndax amoon na jamono sax daanaka presque nelawtuma. Dama daan génn sax des fois nit ñi dama laaj, ñi ne ma yow ban problème nga am, man leen ci lan problème ban ngeen may laaj, ñu ne ma da nga jeex. Man leen ah dara, xëy na liggéey bi la moo ma jàpp, parce que liggéey bi may liggéey tam dafa diis, xëy na fóot bi moo ma jàpp, parce que guddi gi sama yaram bi day fanaan ni métti ba bët set, ak ñàkk nelaw ci la bokk. Imaginer buy taw, billaahi wallaahi nii laay toog ba bët set wecc, du ma gëm a bët. Bëccëg bi des fois laay xaw far tuuti nelaw.
Taw bi di taw ci seen kaw.
Suñu kaw matelas bi day tooy xepp, su ma yeewoo bëccëg bi ma weer ko, su xawee fend tuuti des fois day teglante 2 jours di taw. Des fois ma noonu laay lalaatee matelas bi ak tooyaay bi ak guusaay bi ak xeeñaay bi, wallaahi azim ma tëdd si ba bët set ma weeraat ko.
Tey lan ngay wax ñi lay seetaan?
Ah xanaa di sàkku ñaan rek ñi dimbale ma rek de, képp koo xam ne daal wax dëgg Yàlla tane nga ma, nga dimbale ma te Yàlla tax. Métti na trop, gisuma ndey, gisuma baay, gisuma mag, gisuma rak, man condom ak sama borom kër, te sama borom kër doole bi demul noonu, mënuma dem bàyyi ko.
Ndax dina leen faral di dal heure añ jot añu leen yow ak njaboot gi, heure reer ndékki, ndax dinay mat?
Mukk ci àddina. Démb rek la mujj, wallahi azim, démb cin sax tàkkul. Dama mujjee woo sama benn dëkkandoo boo xam ne ñoo dëkkoon fii si kër gi yàgg na. Bu mu génne kër gi ak li am na 4 ans, moom laa mujjee woo, moom ma mujjee yónnee tey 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 dama togg ak sama njaboot, wallahi azim. Te li ma añee moom laay reere, xalaatuma togg añ di togg de parce que aw ma ko. Mu métti trop nag wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sàkku ci képp ku seetaan vidéo bii mu partagé ko, mu yaatu fépp te Yàlla tax, ñu sauver soxna si ak njabootam bii. Gis ngeen waxtu wi ma fi ñëw, 2 heures du matin laa fi ñëw. Kenn dëkkul ci koñ bi ku dul moom ak njabootam gii. Mën nañ leen fee fekk fitnaal leen, ndax amuñu fenn fu ñu wéeru, amuñu fenn fu ñu dëgërloo. Yéen a ngi koy gis, ngelaw laa ngi bàyyeekoo fu nekk. Est-ce que lii sax baax na ci xale yi? Sa doom yi ndax dañuy jàng école?
Waaw, dañuy jàng école waaw, parce que des fois sax su ma leen yee fajar gi nii, xam nga des fois fajar gi laa leen di faral di sang. Su ma jógee sang leen pour ma yee leen pour ñu sangu dem école, ñu ne yaay dimbalu ji rek ngir Yàlla, dañoo sedd mënuñoo sangu. Des fois dañuy def 2 jours 3 jours duñ sangu. Billaay ba man mi seen yaay sax tey sax damaa tàngul ndox mais mun maa sangu.
Fan ngay toggee?
Ci kaw, ci ngelaw li. Aw ma fenn fu ma toggee. Ñëw maa taal gaz, këriñ laay toggee wala mat.
Ñaata doom la la Yàlla dénk ñu nekk ak yow fii?
Am naa daal 6 bant, mais ñaar ñi dama leen mujjee yóbbu dëkk ba parce que amuñu fi ñuy tëdd. Ma mujjee obligé yóbbu leen ndax man samay doom mosuñ maa sori, wax dëgg Yàlla man lañ xam. Waaw, ndax ba ma dalee seegle wax dëgg Yàlla yàgg na, am naa 30 at ak sama borom, am naa plus de 30 ans, presque 31 ans ba ma commencé seeg ak moom ba tey, parce que xam nga xale yi xamuñ kenn ku dul man. Léegi dama mujjee obligé ñaar ñu yóbbu leen dëkk ba pour ñuy jàngee foofu parce que bëgguma seen jàng yàqu. Daaw ñibbi woon naa sax dem dëkk ba village am ku ma jàppale ma ba sama bagage yëpp dem, mais damaa mujjee ñëwaat parce que boobu transfert bi élèves yi xale yi jotuma ko woon. Ma ñëw gisee ak directeur bi ndax mun na ma jàppale, mun na c'est trop tard parce que mois de septembre la ñuy def kii transfert weesu na, il faut que da ngay indiwaat xale yi ñu jàng ba école tëjaat ma dog laay, waaye école mu tëjaat aw ma kenn ku ma jàppale, mu mujjee toogaat. Ñii Gambie laa leen mujjee yóbbu vacances, sama benn mag mu métti trop seen dem bi, am nañ presque 2 jours balaa ñoo yegg. Ku jigéen ki sax sama doom bu jigéen bi mu ngi nelaw, dafa mujjoon feebar. Après foofu lañ toog ba école ubbi, mooy ouverture bi ñu doog a ñëwaat. Gis nga ba tey ñu ngi ma fekk maa ngi si kaw, mënuñoo wàcc, néeg yëpp ndox la.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Gannaaw lan ngay lox?
Dama sedd.
Gannaaw fii metti na de.
Metti na kay.
Tey yërëm nga sa yaay ci ni ngeen dëkkee ci kaw nii?
Yërëm naa ko bu baax sax, yërëm naa ko bu baax.
Tey lan ngay wax ñi lay seetaan pour ñu jàppale leen, jële leen ci sedd bi?
Waaw. Xanaa ñu génnee ñu fii rek, sonn nañ de. Sonn nañ mos.
Allahu akbar. Baye Aliou, xale baa ngi jooy, nee na sonn nañu, sonn nañu trop, bugguma vidéo bi yàqu. Wax dëgg Yàlla, ñu dégluwaat keneen ci xale yi. Ay état Sénégal, ay bonne volonté yi, ay waay gëstu leen njaboot gi te Yàlla tax, gëstu leen njaboot gi ngir jëmmi Yàlla suñ borom te Yàlla rekk tax. Allahu akbar. Alhamdulilah. Gannaaw na nga def?
Maa ngi fi.
Maa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Gannaaw fii ngeen dëkk?
Waaw, fii lañ dëkk de.
Waxal ci kaw, dégg nga, fii ngeen dëkk?
Fii lañ dëkk de.
Gannaaw fi ngeen dëkk nii metti na de.
Metti na kay.
Instant bi sedd bi sonal na leen.
Sonn nañu kay.
Boobu ba léegi yaa ngi lox, lu tax ngay lox?
Dama sedd.
Dafa sedd.
Dafa sedd kay.
Tey lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jële leen fii?
Bëgg naa ñu dimbali ñu de, fi ñu nekk situation bi moo dafa dëgër. Sama papa liggéeyatul léegi. Bu demee du am dara, ñu naan ko ngelaw bi. Léegi bëgg naa ñuy siraan ñu jóge, ñu dimbale ñu. Ñu jóge fi ñu nekk nii. Ndax metti na trop.
Ndeysaan, metti na trop. Ñaata at nga am?
Man 12 ans laa am.
12 ans nga am. Ngeen di dund métit bi. Tey boo màggee lan nga bëgg a terale sa yaay?
Ah, bëgg naa bu ma màggee mu génn leen situation bi de.
Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Xam naa ne vidéo bi moom du yegg moom. Ba léegi maa ngi dëgër, waaye xam naa ne du yegg, waaye Yàlla na ma Yàlla gën a dëgëral rek ba ma yeggale vidéo bi. Wax dëgg Yàlla, képp kuy jaamukatu Yàlla, képp kuy nit ku baax, képp koo xamante ni sax, képp koo xamante ni sax, képp koo xam ni daal mën ngaa jaamu Yàlla ci famille bi, maa ngi sàkku ci yow nga jaamu Yàlla ci famille bi te Yàlla rek tax. Metti na, ay xale yu ndaw 12 ans, 9 ans, ñuy dund ci situation bu metti bi, muy noor muy nawet, ñu dëkk ci kaw terrasse. Allahu akbar. Bëgg ko booleeg dem jàngi, est-ce que dinañ concentré wu? Ndax dina leen di faral di dal heure bu heure añ jotee te añu leen, nan ngay di def?
Dañuy xiif trop. Sama day mujjee dem si borom bikit bi sax mu lewal ko pour mu dem marché.
Aliou, ñoo ko déggandoo. Laa ilaha illallah.
Nan ngay waxee ñi lay seetaan, ñi nga xam bonne volonté yi ñi lay seetaan, lan ngay wax ci ñoom?
Dama leen ñaan rek, boo leen gisee vidéo bi moom, xanaa seen yaram war nañ daw génne ñu situation yi nekk. Métti na moom. Ndax lii moom xam nga ne jaar jaar lii moom ba ëpp jaar jaar ñooy dem ba nekk ay milliardaire. Te jàng bi tamit noonu. Des fois école day tijji sax duñu am ni ñuy inscrire. Ñu leen ñaan ñi génne ñu situation bi ñu nekk ndax métti na trop.
Ñoo ko déggandoo noonu, mu doon lu métti ndax ay xale lañu, éducation baax ci ñoom. Tey ku si nekk si ñoom ñi wax dëgg Yàlla war a doon loo xam ne nii mën nañ dimbali seen waajur yi ndax sonn nañ ba deux, ñoo ngi nii fii ba 2 heures du matin seen waajur bu góor ñëwagul, mu doon lu metti. Kon nañ ci jàppale bonne volonté yi, jàppaleen ci. État du Sénégal tamit ñoo ngi leen di tàllal loxo pour ñu jëlee ñii comme ni ko Baye Pape waxee. Vidéo boobu, vidéo du duggee waruñu fi amaat beneen guddi boo xam war nañ fi fanaan fii ci kaw terrasse bi ndax sedd bi metti na. Ñun ñuy toog fii rek xam nañu sedd bi metti na. Kon nañ leen jàppale ñu génn fii. Wax dëgg Yàlla suñu xol yi dafa tooy comme ni ko nu mu dalee Baye Pape ndax ñun ñëpp ay xol lañu yor rek. Kon ñoo ngi wàcc foofu kàddu yi di delloowaat kàddu yi Baye Pape. Jërë ngeen jëf.
Ak saa Baye Aliou, ñu ngi siyaaraat bu baax. Wax dëgg Yàlla vidéo moom mënuñu ko eggale. Waaw, fii daal la ñuy yemale vidéo bi daal sang yaaram.